Visite la boo xam ne bu lu ñu yàggoon a waaj la sax. Peut-être situation bi am actuellement mun na am lu mu ci yokk tuuti, mais boo seetloo bu loolu lu normal la fi nga dëkk cosaanoo fa. Defe naa bi ñu génnee élection beeg léegi benn yoon laa fi jotoon a ñëw, temps bi mayuñu woon ñu dellu si. Su dee nag situation bi dafa am nu mu mel ba tax ñu war a gën a mun a justifier ñëw fii, nemmeeku mbokk yi, dalal leen surtout parce que coow li bëri na waaye dara du am, dalal leen. Waaye it mun a am li ñu fas yéene def ëllëg, jël benn bés boo xam ne dañ koy bokk ak suñuy militants ak suñuy sympathisants. Def naa loolu it lu normal la ci homme politique. Waaw, ay kii la rek, xam nga mbirum politique moom dañoo bëri wax, bëri lu ñuy yëkkati, gonfler ko, wax a wax. Waaye boo seetloo ba seet, defe naa coow bu amoon dëgg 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 tey du ma teew fii. Peut-être dañ may seet si Rëbës, ndax yàgg nañoo wax waaye mosoo dégg ñu ne sax ab plainte am na ci Sonko, plainte. Kon jël ay mbirum politique, commission politique, dem assemblée def seen show, lu ñu fa mënta wax nag ak lu ñu mën a wax, lu ñu mën a teg suñu ndodd, loolu yëngaluñu parce que xam nañ suñu bopp, xam nañ fi ñu jógee, am na nu ñu yaree, am na lu ñu gëm. Moo tax coow li bëri na, pexe bi bëri na, waaye doo mës a dégg ni nit jëkkate sax ab plainte dem teg ko. Non, xam nga mbir yi, man maa accusé, man maa déposé plainte. Kon man mënu ma nekk ci position défensive. Ku dem ba déposé plainte, tribunal rek moo war a mun a àtte, ñu wax ndax lim ki mu jiiñ, lim ko jiiñ dëgg la wala du dëgg, mais du assemblée moo ko war a wax. Su ma fa demoon sax nit ñi nañ ne lu mu fay def, ndax fàttaliku leen ni depuis début bi, ci njëlbeen bi, bi ñu defee commission bi, dama leen ni reconnaître ma commission boobu te du ma wem wuyu suñ ma woowee.